Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defe ñu tawfiq te defe leen ko. Kon bi may doon sunu ñaareelu jotaay yi nga xam ne tàmbale nañ ko te mu aju ci leeral pas-pasu Ibra Ñas moom ak njabootam, te ñu dippee ko Ibra Ñas xamut Yàlla sunu borom. Bari sunu neexoon ñu ne mokk na ci ñi gën a riire Yàlla sunu borom moom ak njabootam. Ci li nga xam ne mooy jotaay bi jiitu, leeral nañ tomb bi jiitu, mooy ne jëm wax ji mu wax ne li tax ñu bind nit ñi, li tax ñu asamaan ak suuf daal di taxaw, mooy Yàlla sunu borom daa bëgg ñu xam ko, bal dafa bëgg ñu xamuk jëmmam, te loolu mooy al gaaya al uzma, loolu mooy gaayatul kubra. Loolu sax nag ci yeneen i bindam mi ngi koy leer. Loolu mooy xam, loolu mooy tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiidul xaas, mooy ñi nga xam ne ñooy tànneef yi, mooy tawxiid gi nga xam ne mooy ci benn cercle fermé la, boobu mooy tawxiid gi. Ñu wane ne loolu la chekk ne moom mooy aynul jahl, wuteeg yoon bi Yàlla subhaanahu wa taala, wuteeg li Yàlla jàngale ak li yonent yi daal di jàngale. Tey ci tomb boobu la ñuy gën a yaatal, wala bokk mu nekk beneen tomb, mooy xam jëmm Yàlla googu noonu mooy lan. Xam jëmm Yàlla googu ci moom ci waxam, wax na ko ci biir, leeral na ko ci biir vidéo bi, mooy ci day dellu ci benn pas-pas ak pas-pas boobu fu mu ko jëlee. Soobaa ñu xool na pas-pas boobu ndax pas-pas la bu dëppook Alquran ak sunna la, wala pas-pas la bu juyoog moom di dem. Ndax pas-pas boobu mooy pas-pas bi jullit bi war a wér, bu war a xam. Ndax pas-pas boobu ko yor yoo xam Yàlla, wala pas-pas boobu ko yor yaay ki nga xam ne yaa gën a réere Yàlla muus bu tawte. Mais balaa ñëw ci loolu, faw ñu def benn laytaay bu ndaw pour nit ñi mën a gën a dégg li nga xam ne ci lañ waxtaane, bañ cee def ay njaxas. Laytaay bi rek mooy lii di tasawuf as-suufiya. Suñ ko waxee, foog nit ki tàqale ay mbir, mooy ci njëlbeenu tasawuf, mooy la nga xam ne mooy la njëkk a génn te ñu tàmbale woon di ko woowee wala di ko tuddee suufiya. Lan la woon? Ay nit la woon rek yoo xam ne dañoo ràññeeku woon ci ak dëdd gu ñu dëddu àdduna ak feeñal gu ñu feeñal lenn ci li nga xam ne mooy akuk jaamu Yàlla, ba ñu ràññee leen ko. Ñu dem ba ci yàgg, feeñal googu ñu ko feeñaloon am lu ca tàmbalee rax, waaye la ko tàmbalee rax yépp delluwaat ci li nga xam ne mooy al amal, ci ak jëf la dellu, delluwut ci li nga xam ne moom mooy pas-pas. La ci tàmbalee rax mooy ak ëppal ca mbir moomu. Mooy seytaane moom ñaari bunt yi la am pour jullit bi, te moom bu mu ci réussir rek yoonam nekku ca, bu mu ci réussir jël, mooy ak ëppal ak mooy ëppal ak teengal ak li nga xam ne mooy ak gàccandiku, wala bokk li nga xam mooy le laxisme. Seytaane ñaari mbir yi, extrémisme et laxisme, moom mooy ñaari bunt yi nga xam ne ci lay jaaree nit ki. Mu jaaral leen ci li nga xam ne mooy ëppal ci benn wet, ak jaar leen ci gàttandiku ci benn wet. Mu jaar leen ci ëppal ci zuhd googu, dëddu àdduna googu, ci ak xiif gu metti, ak li nga xam ne moom mooy ak wéet gu ëpp dayo. Li ñuy nattee ak ëppal dañ koy nattee ci Alquran ak sunna. Ndax Yàlla subhanahu wa taala wax ne ci Alquran: wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnaas. Mooy dañoo jël ñu def ñu umma gi nga xam ne mooy ummagul wasat, mooy élite bi, umma bi Yàlla subhanahu wa taala tànn. Tànn fi googu li ko def mooy dañoo def gu diggu dóoma, mooy la diggu dóoma moom la Yàlla subhanahu wa taala tànn. Ndax ñun ñooy nekk ñuy seede nit, ñooy nekk équilibre bi ci umma yi. Moo tax ahlu sunna jamaa wala bokk ñi nga xam ne ñooy islam dañoo nekk umma bu digg dóoma ci diggante umma mi. Moo tax ñoom ñooy leeral ëppaluk ñee, di leeral gàccandiku ñee. Su ñëwee taxaw ci diggante li fa nasara, fa ay nasara yi ëppalee, ñu joxañ leen yéen ëppal ngeen. Masalan fa nasara ëppalee ci Isa ba jël ko def ko Yàlla sunu borom, ñu ne leen ëppal ngeen, yii du Yàlla, du doomu Yàlla, kii nit la ko Yàlla bind def ko bi yonent.
Wëlbati ko gis ñële gàtt ngañ gàtt ci Isa ba daal di koy yéefarloo, ñu ne leen kii dub yéefar, kii yonent Yàlla la. Nga xam ne ñoom ñooy wasat gi, ñooy élite gi, ñooy ña diggu dooma, nekk ay shuhada nag. Looloo tax ñu mën a doon shuhada ala naas, di àtte nit ñi, ndax ci diggu dooma lañ nekk. Diggu doogoo fu ñu ko jëlee ci seen yonent, wa yakunu rasulu alaykum shahida. Yonent boobu nag moom lañ ci moom lañ jëlee diggu dooma, moo tax yonent mooy seede ca ñoom. Moo tax nga xam ne kon yonent mooy nattuwaayu diggu dooma ak ëppal. Ba ni ko ñenn ñi jàppee, jàpp nañ ne diggu dooma mooy fekk ay ñaar ñu xuloo rek nga taw ci digg ba, daane man lii laa jël, donte la ngay jël daa wuteeg alquran ak sunna, donte kenn ka la mu nekk alquran ak sunna da nga ne ko man damay diggu dooma, loolu du diggu dooma, loolu ak réer ak sànku la, loolu ak ëppal la wala mu doon gàccandiku. Kon yonent bi Yàlla sun borom dafa jël li nga xam ne mooy lislaam mu nekk loo xam ne lu diggu dooma la. Seytaane nag moom diggu dooma googu la bëgg a dindi. Diggu dooma mu koy dindee imma mu ëppal loola, imma mu wàññi loola, imma extrême wala imma la mooy laxisme. Kon seytaane jaar leen ci ëppal, mooy ñooñu tàmbale woon, mu jaar leen ci ëppal li nga xam ne mooy ci ak jëf, ba tàmbali leen di leen ñuy dugg ci xiif xiif yu metti, dugg ci ak li nga xam ne moom mooy ak wéet wéet gu metti. Mooy am benn mbir bu dugg, mooy yoo xam ne seytaan jaar na fi ñeneen ñeneen jiitu, jaar na fa yahud yi, mujj gi jaar na fi, jaar na ci an nasara, mooy wañee li nga xam ne mooy ak az-zuhd fi dunya ba ëppal ca. Mu gàtt leen di gàccandikoo ci feneen, te mooy bunt nag bi gën a gaaw, mooy ci sàkku xam-xam, mooy jaamu Yàlla googu noonu mu dem ba gëm la leen ne da leen di ëppal, gën ci ëppal, dem ba daal leen di fàgg wala sori leen li nga xam ne mooy sàkku xam-xam. Xam ne kon wàcc nañ yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la yonent bi yoonam mooy yoonu xam-xam, jaamu Yàlla ak zuhd nga mu zuhdu li nga xam ne mooy àdduna ak i saxaabaam, teewu leen woon ñu nekk ñoo xam dañuy sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Seytaane ba mu leen jaaree ci bunt bi nag mu daal di ñëw ci deuxième étape bi. Kon ñooñu ñu jiitu ñoom, donte ca njëlbeen ga yéene ko rafet la woon te ëppal sa mënoon na ca bañ am, ñoom ba ci biir ëppal tàmbale ci am, mais ba tey mi ngi yem rek ci li nga xam ne mooy al bidaa al amaliya, ci ay jëf la, ba tey nekkut pas-pas. Waaye seytaane fa mu leen bëgg a jàllale, fa mu bëgg a jëm ak ñoom mooy ci pas-pas, ndax xam na ne loolooy sànq nit ki, dëgg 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 looloo koy sànq. Seytaane daal di gis ne kon yoon bi ñii nag léegi nga xam ne ñoo feeñal lii ba tey, kon jamono jooju suufi yooyu nekk loon loo xam ne ak kuréel la wala loo xam ne dañ koy joxoñ ne bii mooy kuréelu tasawuf, bi mooy kuréelu jullit ñi, bi mooy kuréelu xam nañu ko al muhsinoon, ñi nekk ci ihsaan, ñi ñooy kuréelu nekk iman, loolu ma anzala allahu biha min sultaan, ñoom ñëpp ay jullit lañu woon. Bal ña am na ñu bari ñun joxoñ woo leen ne leen ne ñii dañoo nekk wala boog kii ab suufi la, te ñoo leen ëpp foofu ihsaan, gën leen a nekk ci zuhd, nekk ci zuhd gi nga xam ne moom la Yàlla daal di gërëm, mooy gi nga xam ne moo nekk ci digg dooma li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Waaye jamono nekkoon jamono joo xam ne leen kenn ci ñoom dañ ko doon joxoñ di ko boole ci kuréel. Ab doxin la woon rek, gisin boo xam ne boobu doxin boo amoon na ci ak jëf, naam, ba ñenn ñi daal di ciy fees. Ñooñu nag la seytaane daal di utiliser, ñooñu la seytaane daal di utiliser. Moo demee ci Taqdis Ashxaas, muallif mi ngi fay junj lu mel noonu ci ne ci ñooñu ñu jiitu ngay gis ne lu bare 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 ci lu yàq tasawuf am nañ ci, am na loo xam ne ca njeere fa la jóge, nekkut ñoo ca nekkoon. Ñu xamut day yàpp ne dafa wax ne ñooñu ca lañ nekkoon, waaye léegi gis ne la muy wax mooy def tàmbale foofu la am na bunt buñ ibbi, donte ñoom tàbbiwuñu ca, comme ni nga xamee ne seytaan ibbi na buntu qawma Noox, te ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a tabax bàmmeel yi wala bokk ñoom ñoo njëkk a tabax statue yi, donte jaamuwuñu ñi nga xam ne ñooy Yàlla yéen ña nekkoon ca qawmu Noox doon jaamu, donte nekkut ne ñoom ñoo ko ñoom jaamuñu loolu, kon ñoom deewuñu ci shirk, waaye nag ñoom ñoo ibbi buntu ba mbir bi daal doon shirk. Ci tasawuf tam ñooñu nga xam ne ñoo jiitu dañoo ibbi bunt, donte ñoom nekkuñ ñoon ca mbir ma, ci seeni wax yenn saa yeeg yoo xam ne wax nañ ko, ibbi na bunt boo xam ne egg na nit ñi nag ci la seytaan bëggoon ñu egg fa. Kon seytaan daal di ñëw, daal di jël ay pas-pas yoo xam ne mi ngi amoon ca avant l'islam di ñëw, du vrai paganisme, loo xam ne xale bu nekk ci l'islam su ko déggee rek day daw. Ñu daal di koy jël, daal di koy dugal, seytaan daal di koy jël bëgg koo dugal ci l'islam, Daal di koy solal mbubbum lislaam, mu xool xoolaat gis ne fi mu ko mën a jaarale mooy tasawuf, mu daal di koy jaarale ci li am ne mooy tasawuf. Ndax ñoo tëj buntu xam-xam ba pare nag daal di ibbi buntu boo xam ne ëppal ga bokkoon na ca, boo xam ne dafay jaxaseerum xel, day yóbbum xel. Wa dama man bi naan nit doo dégg ne dugg na tasawuf ci suba gi loolu ngoon gi dof na, dafa am lu ko waral, ndaxte dañoo ibbi bunt boo xam ne day yóbbum xel, xiif gu metti ak wéet gu metti, ku bëgg ami rab day ko def. Li Sénégal tuddee rab mooy ku bëgg a dof rek tàmbale di xiif. Maanaam soo bëggee yéeg di nga yéeg, jaru sax ngay tuxu yàmba, di nga gis ku li tuxu yàmba lu mu dul gis, ndax dafay jaxaseem, day jaxaseem xel. Ñoom mut moom ñu ibbi nag buntu ci ñàkk xam-xam, ba ñu yittewoo xam-xam, ak buntu li nga xam ne mooy wéet gu metti, xalaat gu metti, xiif gu metti, seytaane jaare leen foofu nag, ak bëgg a egg guñ bëgg a egg ci njëlbeen ga ci Yàlla sunu borom. Te egg googu noonu dara nekkut li ko doon ca ña jiitu, lañ ca jubluwoon rek mooy dem ba egg fa Yàlla subhanahu wa taala di wax ci xadiisul qudsi, mooy jullit bi du deñ di jaamu Yàlla sunu borom, di defi naafila ba Yàlla daal di doon loxo yi nga xam ne moom lay jëlee, doon làmmiñ nga xam ne wala doon bët yi nga xam ne moom lay xoole, dem nont ya muy déggee, doon làmmiñ ko waxee, doon tànk ya muy doxee. Lépp la lay dal mooy lan? Mooy nit ki dootul gis, dootul xool lu Yàlla bëgg, dootul laal lu Yàlla bëgg, dootul dox lu dul ci Yàlla bëgg. Loolu la ñu tuddee alfanaa sunni, mooy jeex na ci Yàlla sunu borom, mooy léppam da koy teg ci la Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Loolu la fekk ni mënoo ci egg lu dul ne da nga xam ne Yàlla bëgg la Yàlla bañ. Kon foog nga daal di def, nga daal di yittewoo xam-xam. Ñoom nag ñu jël ko jaare ko ci beneen bunt, ci buntu wéet, ci buntu li nga xam ne mooy xalaat, ci buntu yenn saa yi li nga xam ne mooy riyaadiyaat bi ñu koy def ci moom ci xalaat la, wala yenn saa yi boole ci li nga xam ne mooy zikr, ba seen xel yenn saa yi ñenn ñoom tàmbalee dem egg ci anam goo xam ne ci anamu dafay effort riyaadiyaat goo xam ne dangay bëgg Yàlla rek nekk sam xol, ba egg ci yenn saa yi joxoñ seen bopp ne ñoom ñooy Yàlla. Loolu la fekk ne daaf la, te ku ko def it fekk ne yaa nga ànd sam xel, la fekk ne yéefar nga. Waaye su fekkee da nga ko def àndoog sam xel, la fekk ne loolu daaf la, mooy daaf la ci imaan ak quwwa ak xel gu mat. Ndax ku dem ba ràññeetu sa bopp ak la ca des, loolu daaf la ci li nga xam ne mooy xel bu mat. Seytaane gis yoon woowu noonu, ubbi nañ ko buntu woowu muy porox ndoll, mu daal di ñëw tàggat ay nit ñoo xam ne dañoo fésal lislaam, ñoo xam ne dañoo denc kéefër, daal di fésal lislaam ba pare tàmbale di feeñal seeni jëf ay mbiri kéefër. Loolu mooy zanadiqa. Ñooñu daal di seytaane utiliser leen, daal di jël ay pas-pas yoo xam ne amoon na ca ñeneen, mu daal di ñëw daal di koy dëxëñ solo ko mbubbu lislaam. Ndax ca ñoo xam ne ñoom la ñu bëggoon mooy lislaam, la ñu bëggoon mooy eggal suñu Yàlla, te Ibrahima Niass moom ci la bokk. Lan lañ dugal? Bokk na ci pas-pas ñu dugal mooy pas-pas yoo xam ne la muy tegtal yépp mooy bañ a tàqalee alxaq wal xalq ci ñetti mbir: wahdatul wujud, alxulul wal ittixaad. Wahdatul wujud moom mooy pas-pas bi Baay Ñas jël, ci lañ ñëw tey, ci lañ ñëw tey. Li xam ne mooy alxulul, xam ne mooy alxulul, suñ ko waxee mooy gëm gi nga xam ne nit ki dafay gëm ne Yàlla sunu boroom moom mën naa dem ba jaxasoog daal di incarné wu ci jëmmi nit ki. Que suufi bi gëm loolu, su waxee fannaawu lam ci gëm mooy fannaawu gi, su ko waxee su eggee mooy dem ba Yàlla mën a jaxasoog moom, incarné wu ci moom, mooy li nga xam mooy alxulul al mutlaq. Kooku dalay jazbu ci boole ca la njëkk ñu doon def ci riyaadiyaat, ci xiif, ci li nga xam ne mooy sori nit ñi, ci adkaar yu ñuy def ak yeneen i mbir, ba war a egg ci foo xam ne da ngay purifié wu ba Yàlla daal di jaxasoo ak yow, mooy kéefër. Moom nekkul boobu la gëm ba mu gëm mu piir boobu bokk na ki ko fésal muy Xallaaj. Nga gis na la li nga ko fekk moo tax la Yàlla yéefarloo chrétiens yi xulul googu, te li Yàlla yéefarloo chrétiens yi moo gën a moo féete suuf xulul gii nii. Ndax la Yàlla yéefarloo li nga xam ne mooy chrétiens yi xulul la goo xam ne nekkul gu mutlaq. Ñoom chrétiens yi gëm ñu ne Yàlla dafay incarné wu ci ñëpp, dañoo gëm ne dafay incarné wu ci ñett. Moom foofu lay tàqale li nga xam ne mooy annaasuut wal laahut, moom mooy xulul.
Allahut mooy Yàlla sunu borom, mooy esprit bi day jaxasoo ak li nga xam ne mooy corps bi, muy incarnation. Kon ba tey laahut dafay am, naasuut bi day nekk fii, mooy jëmm jaa ngi fi, physique baa ngi fi, esprit baa ngi fi. Ñoom noonu la chrétiens yi gëm ne Yàlla sunu borom doon incarné wu ci ki nga xam ne mooy Isa Ibnu Maryam. Dafa incarné wu ci Isa Ibnu Maryam. Nga xam ne kon dafa am mooy le Père et le Fils et le Saint-Esprit. Le Père moom mooy le Fils, ndax le Père dafa ñëw daal di incarné wu sur le Fils. Moom la ñuy ñenn ñi ñoom tuddee le Père s'est fait chair. Mooy chair bi mooy naasuut bi, fils bi mooy naasuut bi, Père bi mooy laatut, mooy laaxuut bi. Loolu mooy xolool. Moom boobu Baay Ñas nekkul boobu moo ko ci boobu moo ko gondi julul boobu di kéefar gu mat sëkk. Wa laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Yàlla weddi loolu, ñooñu ñu gëm trinité loolu lañ gëm, mooy le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Yàlla daal di weddiloo ñi nga xam ne ñoo Père, Saint-Esprit. Mooy yenn saa yi nag Père bi day doon Fils bi, yenn saa yi Fils bi doon Père bi. Yàlla daal di yéefaloo ñi gëm dëgg xolool. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha wa Isa Ibnu Maryam. Ñoo wax inna Allaha wa Isa Ibnu Maryam bokk na ci ñi nga xam ne ñu ko wala ñu gëm mooy incarné gi xam Yàlla dafa incarné wu ci nga xam ne mooy Isa Ibnu Maryam. Yàlla yéefaloo leen. Ñi nga xam ne tasawuf suufee yi gëm xolul, ñoom dañuy wax Yàlla incarné wu ci ñëpp. Yow la ngay wut nag mooy loolu, mooy fannaaw la ngay sonn pour wut ko, pour fannaaw mooy wut li nga xam ne mooy xolul googu. Mais bàyyi ngis boobu nekkut ne moom lay wut, moom boobu jàpput ne mooy mbir mi. Moom lu ñu tuddee al ittihaad mooy beneen pas-pas bu ay nit gëmoon. Mooy lan? Mooy ne Yàlla sunu boroom nit ki dafay dem, mooy ittihaadul mutlaq, day dem ba Yàlla daal di jaxasoog li nga xam ne moom mooy nit ki, mu ñu doon benn. Moom la suufiyee di la faral di expliquer, mel ni li nga xam ne soo ko da ngaa bëgg a comprendre lan mooy li nga xam ne mooy xulul, da ngay jël cere ak soow, cere ak soow, cere jaa ngi nii, soow bam jaxasoo. Ba tey mën nga xam ne lii mooy cere ji, lii mooy soow bi, mais jaxasoo nañ jaxasoo gu jaxas gu rëy. Soo bëggee comprendre lan mooy nag ak ittihaad, mooy cere wala mooy soow ak suukar. Suukar bi dafay seey ci biir soow mi ba doon benn. Mooy ñaar amoon na, mooy amoon na laaxuut bi ak li nga xam ne mooy naasuut bi, ñaar yooyu am na. Waaye liy jubluwaayu ki nga xam ne moo gëm ittihaad dafay dem ba benn lay doon, c'est-à-dire ñaar yi amoon na, mais léegi benn mooy lay mujjee doon, jaxasoo goo xam ne kenn du ko mën a séparer. Damay fàttali mag ñi nekk ci sunu tarixa bi, bokk nettali ci sëñ bu mag bi, am na ñuy nettali mel noonu. Xam na chèque dafa laaj sanad ak taxqiq ndax wér wérut. Bañ ko laajee nu mu dem ak borom bi, nu mu demee ak borom bi, lam leen misaal mooy ittihaad. Mais loolu tey ñaar yi tax ñoo jóg, dañoo foog mu ko nit xam ne pas-pas la goo xam ne mi ngi ci tasawuf. Moom beneen nag te Baye Niass moom foofu la ko seytaane mu ne mooy ban? Mooy waxdatul wujud. Lan mooy waxdatul wujud? Waxdatul wujud mooy nit ki gëm gi muy gëm ne benn am moo am ci xuloo, ñaari am moo am daal di jaxasoo. Ci ittihaad ñaari am moo am, waaye ñaari am googu mooy dem ba doonu benn am. Waaye ci waxdatul wujud nag benn am moo am. Seytaan yi kenn la ko jaaree ci Ibnu Arabi, sëriñu Ibrahima Ibra Ñas, mooy sëriñu sëriñam Ahmed Tidiane jële ko ci Ibnu Arabi, Baye Ñas Ibra Ñas jële ko ci moom, ibn ak ki nga xam ne mooy Ibnul Farid. Ibnu Farid pas-pas ba nga xam ne la nga xam ne moom la Ibnu Arabi bind ci daanaka moom la jël daal di koy dinañ ci ñëw, moom la jël daal di koy tëgg def ko ci ab xasida. Fa la Ibra Ñas jële. Moo tax ba muy judd di delluwut ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy leer pas-pas bi delluwut ci Yàlla, fa mu dellu mooy ci Ibnul Farid la dellu. Kon la nga xam ne moom la Baay Ñas ga mooy aqidatu waxdatul wujud. Lan mooy aqidatu waxdatul wujud? Loolu mooy sunu waxtaanu tey ak fi ko Baay jële, fan la ak ni mu doonee li nga xam ne moom moo wuuteeg Alxuraan, mu doonee réere Yàlla. Wax aqidatu wahdatul wujud mooy pas-pas bi nga xam ne pas-pas bi gën a réere Yàlla. Da nga koy fekk leer na ci yeneen audio yu jiitu, da nga koy fekk ci soo demee ci histoire Inde, ci seen gëm-gëm pas-pas, da ngay fekk ne fa mu fuñ ko njëkk a gisee mooy foofu. Après ñi nga xam ne ñooy ñenn ci philosophie grecque daal di koy jël. Ba ñu tàmbalee jaxasoog ñi nga xam ne ñooy civilisation yooyu, ay nit daal di gëm loolu, nekk yéefar, daal di ñëw dugg ci lislaam, daal di ko fay tasaare. Mu nekk ab makr bu rëy.
Wa makaru makran kubbaara, ñu daal di makar makaru gëree ci lislaam, ay doomi jullit daal di ñëw gëm loolu, tasaare ko ba ay junni junni, ba yenn si ay millions di leen ca topp. Comme ni ñu ko waxee woon ci jotaay weesu, lii di pas-pas wahdatul wujud mooy ne benn am moo am, al wujud benn la, amut ñaari ko am. Ñi am ñoo ko fisal te askan seen bopp ci lislaam mooy ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi, Ibnu Sab'in, Ibnu Sina. Lu tax ñu tudd ñett ñooñu, am na ñeneen, mooy ne ñoom dañoo am giseen yu wuute ci wahdatul wujud. Ibnu Arabi nag mooy wax moom gis nañ ci wahdatul wujud, moom la ki nga xam ne mooy Ibn Ñas daal di jël tasaare ko ci ay ak njabootam. Lan mooy wahdatul wujud ci Ibnu Arabi? Ibnu Arabi su waxee wahdatul wujud, lam ci jublu mooy ñi jublu leen di boole ñoom ñëpp mooy ne benn am moo am. Benn am am mooy lan? Mooy lépp lu nga xam ne moom la ñuy gis ñun di ko tuddee mbindeef ci dëgg-dëgg, mooy loolu moom mooy borom bi, mooy alxalqu huwa alxaq, wal xaq aussi mooy wal xalqu huwa alxaq, mooy mbindeef mi mooy borom bi, borom bi mooy mbindeef yi. Mooy ne ak amel mënuñu ko imaginer lu dut ne dañ ko amut, lu dut soo boolee juziyaat yëpp. Moom la Ibrahima Niass di expliquer ci yoo xam ne bay wax ci Kaolack. Mooy ne Kaolack, soo ne Kaolack wala bokk mën naa jël dëkk yoo xam ne Kaolack xawma ko baax, nañ jël Dakar. Ñu ne Dakar mooy Parcelles, Guédiawaye, Pikine, Dakar ville. Soo jëlee Dakar mooy loolu yëpp. Soo jëlee Parcelles kese ne mooy Dakar, ñu ne la ah déet, Parcelles Dakar. Soo ne Parcelles mooy Dakar, nit ki ne la ah Parcelles Dakar, Pikine mooy Dakar. Soo ne Guédiawaye mooy Dakar, kii ne Guédiawaye Dakar, Dakar ville mooy Dakar. Soo jëlee li nga xam ne mooy Parcelles génne ko ci Dakar, ba tey Dakar am. Soo jëlee Pikine génn daal di koy sànni fee, ba tey Dakar am na. Te pourtant Parcelles mooy Dakar, Pikine mooy Dakar. Te soo jëlee Dakar, Parcelles sànni Dakar, ba tey day am. Moo tax ñoom ñu ne kon li nga xam ne ci seen xel mu gàtt, ñu daal ne kon mbindeef amuk am mooy Yàlla sunu boroom amam, mooy am gi bennuk am la, mais am gi mënoo ko imaginer lu dut ci nga boole juziyaat yëpp. Mooy kon wahdatul wujud mooy ne Yàlla sunu boroom mooy lan? Mooy soo boolee juziyaat yëpp, mooy mbindeef yëpp nga boole leen, loolu yëpp moom mooy Yàlla. Ba pare nag buñ ci nekk mooy jëmmi Yàlla. Moo tax taalibe Baay yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ba ñuy doog seen mbir ba muy dugg na tasaaroo Sénégal bi ak seen rappeur yëpp dugg ci ba ko rap joo tasaare ba kuy rap rek dugg ca, ndax yomb gi mu yomb, da ngay nekk ci say caaxaan pare ne yaa gën a xam Yàlla ñëpp. Su nan dajeeg yow werd bi seen bët yi xóot génn, dana la faral dan laa jàpp ne ñu ngi lay laaj du rëy, ana nga? Soo leen laalee sa bopp ñeen li bopp la, soo laalee dënn ñeen li dënn la, soo laalee tànk ñeen li tànk la. Mooy bëgg laa wax ne kon yow mënoo am lu dul ne da ngaa considérer d'une manière générale sa juz'iyat yooyu. Te loolu à chaque na réer la, même si xel da koy dàq, logique da koy dàq. Loxo bi soo ko joxoñee, loxo bi nekkut yow la, loxo bi lenn la ci yow, tànk bi lenn la ci tànk bi lenn la ci yow, bopp bi lenn la ci lenn la ci yow, waaye nekkut jëmmi yow. Waaye ñoom dañoo jël nag juz'iyat yooyu daal koy def jëmmi mbir mi far. Mais ba tey daal jàpp ne soo doolee boolee loolu yëpp moom mooy doon Yàlla. Te loolu nag feeñ de la aalam mooy li feeñ ci Yàlla, mooy moo tax ñu del huwa zahir. Mooy soo boolee loolu yëpp, loolu génnut Yàlla. Moo tax nit ki su fa naawoo ba egg ci wahdatul wujud, mooy day xam ne moom ci boppam mooy Yàlla. Foofu la lay yóbbu, mooy day am loo xam ne moo la nëbb. Mooy yaram bi soo dalee philosophie rek, ñoom lañ koy imaginer mooy sa yaram bi, sa corps bi ci boppam mooy li nga xam ne mooy suuf si nga xam ne moo la nëbb. Sànq rek may lire Al-Lakhdari ci Sullam Munawraq fi ilmi al-mantiq, mi ngi koy junj lu mel noonu. Mooy ne yaram bi mooy li nga xam ne moo nëbb ruux wi. Moom lay bàyyi di wax xijaab bi, ñoom ci suuf yi nañ ko tuddee, mooy ay xujub la yu baree baree bare. Mooy lan? Mooy li la nëbb ba nga far fàtte. Yaa ngi delluwaat ci maïeutique socratique, ba nga far fàtte ne en fait yow ci boppam yaay borom bi, yow lenn nga ci borom bi. Mais nag su fekkee ne da ngaa nëbbu, da ngay jàpp ne yow leneen nga. Moo tax dañ lay jazu ba nga egg ci ba xam ne lépp nag lii lépp Yàlla la.
Ndax Yàlla mënuñu koo xam lu dul nga considérer lépp mbindeef yi. Loolu lépp mooy Yàlla, te mooy li feeñ. Li nëbbu Yàlla la. Moo tax Ibnu Arabi da la koy expliquer neneen nga gën ko comprendre. Mi ngi ni nit ak ruux, mooy nit ki kese, jëmmi kese nit ki sa yaram bi, loolu kese du nit, ruux kese du nit. Moo tax mu ne la, moo tax muy ci yenn abyaadam yi muy poser question bi pare nekk ci mel ku nekk ci xeera, mooy loolu ngay wër ci xawlal qub. Kooku sax mooy ki nga xam moo gën a egg nag, pas ki nga xam dem na ba ci conviction bi. Loolu nañ ci ñëw. Wala cam na mooy xawla qubba ci ki wër ci pôle bi. Nga xam ne léegi lan mooy kon wahdatu wujud ci moom, su koy dégg mooy ne yow mbindeef yi ak Yàlla sunu bo daa mel ni ruux ak yaram. Yaram bi donc soo ko joxonee mooy Yàlla, mooy nit, yaram bi kese waxoo ruux bi, la nga wax du dëgg. Soo joxoonee ruux bi kese ne mooy nit ki te waxoo yaram bi, loolu dëgg, ndaxte nit yaram ak ruux la. Loolu mooy wahdatul wujud, mooy amuk ca naasut bi ak laahut bi benn la. Dafa mel ni nga jël ni nga mën a tàqalee yaram ak ruux, noonu nga mën a bañ a tàqalee Yàlla ak mbindeef yi ak li nga xam ne moom mooy Yàlla. Kon lii jubluwaayu moom lañ jàpp mooy ki nga xam ne nag pour daal di koy, moo tax mbaay ba mu waxee li nga xam ne mooy jës mooy def kashfu ngam lay defal, soo ci eggee dana lii du ittihaad du xulul, mooy bii mooy wahdatu wujud, mooy yow am genn, yow da ngaa jàpp ne leneen am na, saay boo jàppee ne leneen am na rek yow eggugoo, xamugu, ba tey yaa ngi ci kiiraay yi. Soo muree kiiraay yi da ngay dem ba xam ne nag léegi nag moom dara amut, Yàlla rek moo am, ndax lii di al wujud benn wujud la. Kon li ñu gis ni nekkut lu dul manifestation wu amut ya amuk Yàlla sunu borom. Ngelaw leeg xaj beeg mbaam meeg foos weeg lépp loo gis, ngelaw lépp ak sax la ngay xalaat sa biir, lépp manifestation amuk Yàlla la. Loolooy Yàlla, nga boole ko lépp mooy Yàlla, lu ci nekk mooy Yàlla, mu nekk benn am ndax am gi wute wut. Soo demee ba muri kiiraay rek si ngay yëgee ne ah Yàlla rek am nag. Loolu mooy wahdatul wujud. Lillahi aleykum, lillahi aleykum, na pas-pas bii nii, ndax pas-pas bi pas-pas jullit la, ndax pas-pas bi pas-pas borom xel la. Soo toppee diñ ci ñëw, soo toppee seeni pas-pas bi da ngay gis tanaaqudaat yu bare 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 bare, xataa soo koy définir da ngay gis tanaaqudaat yu dul jeex, nga xam ne dañoo wuti woon xel mu rafet daal di dem ba wàcc xel. Gis nga moo tax li yenn ci philosophie wax, ñi nga xam ne dañoo xamoon, dañoo toppoon yonent yi, ñenn ñoom ku ci mel ni nga xam ne moom mooy Kant, wala ku mel ni xam ne mooy Pascal. Kant ma jumut ab prêtre la woon, kon am na lu mu jël ci ahlu kitab ak Pascal. Pascal moom c'est sûr que c'est un prêtre. Kant j'ai un doute, mais Kant dafay wax ne lii di xam ne mooy métaphysique, mooy nit ki foofu mu xam lañ ci war a yem. Mooy bés bu tàmbalee dugg ci métaphysique day dem ba dafay delluwaat ci la gën a suufam xel. Loolu charia da koo xam la, waaye soo ñëwee di xalaat ci loolu waru ca xalaat. Moom la Pascal wax, le cœur a ses raisons que la raison ne connaît point. Loolu nekkul wax ji nga xam ne mooy kat booy mel ni foofu la muy wax Pascal rek mooy xamle dafa am loo xam ne xol moo koy xam, am loo xam ne xel moo koy xam. Xel nag bis boo ko bëggee laaj la xol war a gëm, da nga koy réeral. Soo bëggee laaj xol la xel war a gëm, da nga koy réeral. Lii nii ñoom ñu dugg, dañ cee dugg am xel, bañ ci duggee am xel dañoo réer daal di sànko dem seen yoon. Fekk ne fañ ko waroon jëlee mooy li nga xam ne xol moo koy, mooy la Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ci yonent yi. Moo tax dañuy dem ba wàcc suufem xel lool. Xale bu doogu judd sax di nga gis ne lii nii si amatul ci benn logique. Mais pour naa nag ñoom fa ñu jógee mbir yi fañ ko jàppee mooy logique, mais dañoo dugal logique foofu ne logique du palaasam, foofu lay palaasam mooy ngëm jël yonent yi daal di indi. Moom fii la jëlee ci Ibnu Arabi la ko jëlee ak Ibnu Farid. Ibnu Arabi moo bind al Fusuus, Ibnu Farid bin Ataaya. Boroom xam dañuy wax ne ñenn ci xam ne ñooy suuf yi li nga xam ne mooy Ataaya nekkul lu dul sax soo ko doon seetloo nazm li nga xam ne mooy Fusuus bu ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi, moo tax baa ngi mën a tudd lii nii. Moom mu gëm boroom xam-xam yi dañoo dëppoo, boroom xamu jullit ñi ci madahib yëpp ak Ña nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf te seytaane ndaxu leen woon ci mbir pas-pas yi, leen ndaxee ci feneen, waaye ci bi dañoo dëppoo ci wan ne ki gën a réere, bokk nañu gën a réere Yàlla ci histoire islamique mooy Ibnu Arabi, daal di koy takfiir, génn ci lislaam. Ay dizaine ci borom xam lañ leen tudd, daal di wëlbatiku daal di ne bokk nañ ñi gën a réere Yàlla sunu borom, gën leen a réere mooy ki xam ne mooy Ibnu Arabi. Ñi gën a réere Yàlla sunu borom Ibnu Arabi, mooy Ibnul Farid, daal di koy takfiir. Ay boroomi xam-xam yu dul jeex. Al-Buqaa'i tudd na ci lu tudd lu toll ci lu ëpp 40 borom xam ñu jamono ak moom ak ñëw ci ginnaaw. Il faut am na nuqta, seytaane dafa am fu mu ku aay la ci yenn mbir yi ci suuf yi. Seytaane lan la ne dafa gëmloo leen ne boroom xam-xam yi nga xam ne dëppoo nañ te ñoom ñu jëlee ñoom ci ñoom sa fiq, xam ne dañuy yéefarloo ci lu jeex ñi ku gëm lii ci lu amut sikki sàkka, nga xam ne suñuy jël seen fiq fa lañ koy jëlee ci xam ne ñooy aimatul malikiya, shafiiya, alxanabila, ay boroom xam-xam jàng xam-xam ba jeex. Seytaane fan leen jaar da leen gëmloo benn mbir boo xam ne seen xel ñu xalaatoon rek xam ne Yàlla du doxale noonu, ki Yàlla nga xam ne mooy wal adl, Yàlla nga xam ne wal xaq, xam ne Yàlla mooy xakim, mbiram mënut a demee noonu. Mooy da leen a gëmloo, dafa mel ni misaal bi Yàlla sunu boroom dafa boqaay da koy misaale noonu, dafa ñëw daal di fekk ay nit, fekk nit mu daal di koy teg ci buntu néeg, daal di koy jox jaasi, ne ko buntu bi ku fi jaar daggal bopp bi. Daal di wëlbati gis ñeneen ne leen yéen mun ngeen a dugg, waaye waxu ko ko yor jaasi bi. Kooku ku ñëw bëgg a dugg mu dagg sa bopp. Suufi yi dañuy wax ne waa sharia ñoom kon lañ jàng ci sharia Yàlla moo leen ko digal, mooy ne ku wax lu wuteeg lii ci zaahir rey leen ko, takfiir ko. Waaye nag ñoom ci boppam ñoom la ñu gëm Yàlla moo leen ko gëmloo. Kon la nga xam ne ñoom la ñuy rey ca ñoom Ibn Arabi dañ koo rey Xallaaj, xam ne ñoom ñëpp sayf nga xam ne jaasi lislaam dafa tegee seen bopp, ndaxte dañoo wute jëpp dëpp julli dañoo dëppoo ne ñii li ñu indi kéefar la. Seytaan de leen gëmloo ne ñooñu la ñu nekk mooy zaahir la, mooy sharia, dañoo xamut la xam ne mooy albaatin. Moo tax ñu daal di ñoom dañu def dañ ko gisee ci liñ gis ci sharia. Kon ñooñu Yàlla da leen jox jaasi leen rey leen ko dugg ci néeg, mais ñoom daa am beneen feneen fu leen Yàlla wax mu ngeen faa jaaree ngeen dugg, ñoom ñu dugg kee daal di dagg seen bopp. Ñaar yëpp Yàlla daal leen koy digal. Ndax lii xel dina ko nangu? Ndax lii nag ku taanu gu gën a rëy ci lislaam, nga xam ne lii mooy lii jëggate lii màbbal lislaam, mooy day dem ba kon nit ki moom Alxuraan la ca nekk yëpp yëf kiifar amatul. Ndax loo wax rek mën ngaa wax ne li baatin lañ dañ ci ñëw suñ ñëwee ci al-baatiniya ak ni nga xam ne noonu la ñuy firi alquran ak ni nga xam ne noonu la ñuy firi li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nga xam ne dinañ ko firi. Su ñëwee ci Ibn Arabi ñoon yenn ci ay tegsam yoo xam ne da cay définir li nga xam ne mooy da cay xam ne wahdatul wujud ak ay kii ak ay li nga xam ne mooy ay kiifaram. Soo gisee kiifar Ibn Arabi dina doy sëkk nga xam ne ku mu doon sab sëriñ mënoo xam Yàlla sunu borom. Soo déggee kiifar nga xam ne mooy Ibn Farid dina doy sëkk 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 nga xam ne ku mu doon sëriñ mënoo doon ko xam Yàlla sunu borom. Te pourtant nag dañ lay wax ne waaye yeneen yoon bi yoonu seytaane jaaree mooy kalaamul awliya last afhamu. Dañu ci diin Yàlla wax ci kiifar yi leer, xam nañ ni kiifar mënuñu ko layal, dana la kalaamul awliya last afhamu mooy waxi awliya yi moom mooy su fekkee da ngaa dem ba dara ci daal lay jaaxal ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy waxi awliya yi ñu ngi tuddee awliya seytaan la chek, wax leen waxal li nga xam ne mooy la Abdul Wadud waxoon, kalaamul awliya last afhamu hum hum wa ana, ñoom ñooy ñoom ñooy ñun awliya yi ñooy awliya yooyu ñoo tuskare ñane leen. Lu ñu ñëwee fekk indi toog dina wax kiifar xam ne ñun dañ koy weddi ñu leen koy wax, parce que ne loolu lu ko def lu dut ki nga xam ne moo bëgg réere nit ñi, waaye nekkut ñi nga xam ne ñooy waliwu Yàlla yi sunu borom. Ibnu Arabi fi nga xamee ne fara tasaare pas-pas bi wala gën a développé pas-pas bi Ibrahima Niass jëlee ci moom mooy téere bi ñu tuddee Fusuusul Xikam. Fusuusul Xikam Ibnu Arabi dafa wax ne Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Déglu baax, mooy soo demee ci xutba téere bi Nee na amma baad fa inni raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy joxe mbir, am lu mu leen di fàttali, joxe téere, fàttali Jawahirul Maani, Jawharatul Kamal, salatu fatih. Xam ne kon ay nar yu njiitu la, asaatirul awwalin, ñeneen ñëw di ko nettali waat rek di askan seen sëriñ. Ibn Arabi moom kon ni nga xam ne Tijaan yi gëm nañ ci seen téere, yenn ci téere yi dañ leen ko jox, Ibn Arabi noonu la moo leen jiitu ci loolu. Xam ne kon ñii soo ñëwee ne seen ma talaqi mooy alquran sunna, junoon nooy amee téere boo xam ne nga gëm ne yeneen da koo jox nit ginnaaw ba ñu dajale sunnaam pare, ginnaaw ba nga xamee ne dem na dee na faar pare, nga ne alquran sunna kese la gëm. Xanaa da nga maa jàppee da ngaa dof wala maa jàppee dof? Da nga gëm alquran sunna te nga am na beneen téere bu yonent bi yëkkati jox nit ba nga alquran sunna la gëm. Su fekkee ne la mu ko jox moo nekk ci alquran sunna, lu mu ko joxee ab téere, kon du ko def mu dellu ci alquran sunna ki kese. Ku ngeen la mu ko jox kay la am lu ci nekk. Ibn Arabi nee na dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci mujjantelu li nga xam ne mooy fukki fan yi mujj muharram ci sanat 27 wa 600, mu ne bi maxruusati Dimashq wa bi yadihi kitaab, fa qaala li hada kitaab fusuusul xikam xuzhu waxruj bihi ila nnaas yantaficuuna bihi, fa qultu asamu wa taa wa li rasulihi wa ulil amri minna kama umirna. Mu ne Yonent bi sax da koo jox, jël téere bi jox ko ko, ne dafa jël téere bi daal di ko koy jox, ne ko jënde ko nit ñi, nit ñi daal ci jariñoo. Ne mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ak dégg, topp Yàlla, topp ak yéen dégg, comme ni nga xam ne lañ ko diggalee. Mu ne fa xaqaqtu al umniya wa axlastu niya wa jarradtu alqasda walhimma ila ibraadi hada alkitab kama xaddahu li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min gayri ziyadatin wala nuqsaan, fa min Allahi fasma'u wa ila Allahi farji'u. Ya kaddaab wallah. Nee na dafa jël téere yonent bi, daf ko jox téere bi bokk jox ko, mi ngi ko jox ci date sàngam, ci heure sàngam. El Cheikh ni lay doxee gars yi, day tudd ay date yoo xam ne doo xam foo koy vérifier. Tudd nag mooy sooy yow fenn pour mu gën a da ngay ñëw tudd date, tudd, xam nga sooy tudd ay élément ne man bis sàngam la, heure sàngam, bërëb sàngam, c'est-à-dire loolu dafay war a dafay dëgëral discours bi. Mais su fekkoon ne lu nit ñi mën a vérifier la, mais lii kenn mënu koo vérifier, date sàngam, bërëb sàngam, kon loolu yokk ko ci rek mooy fen pour nit ñi gën a dëgëral say fen. Mu ne ci la nag daal di jël pour daal di réaliser loolu nga xam ne mooy mbébét googu, ci la daal di sellalee yéeneem, daal di jël li nga xam ne mooy pas, daal di farlu ngir génne téere bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, du ci wàññi, wàññiwu ci, yokku ci. Mu ne déggu leen jël ci Yàlla, dellu leen ci Yàlla sunu borom. Ci téere bii nii, ci la téere bii nii, wallahi téere bi téere boo xam ne ki li ci nekk ci kiifar kenn mënu ko wàññi. Ci téere bii nii ci la leeralee wahdatul wujud, ci téere bii ci la leeree ne ci la defee Firawna ab jullit, ci la defee jaamu leneen lu dul Yàlla mu doon jaamu dëgg Yàlla. Parce que wahdatul wujud li dëgg-dëgg laazim ba laazim wahdatul wujud mooy ne lépp loo jaamu lu daw na lu dul Yàlla. Laa ilaha illallah dootut firi lu ne li nga jaamu yëpp Yàlla la. Am na benn vidéo ma jot sànq ci benn seen taalibe yi, benn mbokk yu ne mën am nañ ko fi dugal. Ci la leeralee yonent yi ne leen ndaxee nit ñi, di leen wax ay, di leen cax ay mbir yoon di réeral. Ci la. Dépassé nañ 30 minutes yi nga xam ne moom la ñu waxoon ci lañu am ci jotaay bi. Am na dañuy tënk rek li nga xam ne mooy ci ajul lii ñëw ci wax dëgg jot ci wàllu fusuus, ci beneen bi ñu eggale ci des ci yeneen jotaay yi. Kon ci fusuusul xikam, kii di Ibnu Arabi dafa tasaare expliqué fi mooy wahdatul wujud, leeral ko ba mu leer, bàyyi li muy wax yëpp ci foofu la ko jëlee, même terminé même chose, da koo tare, da koo tekki ci wolof rek. Li nga xam ne moom la Ibnu Arabi leeral ci fusuus mooy dafay leeral ne kon li nga xam ne suñu waxee mbindeef, soo déggee ñu naan mbindeef, loolu majaazan kese la, majaaz la. Mais li ñu tuddee mbindeef nekkul lu dut li nga xam ne mooy manifestation Yàlla sunu borom. Manifestation sunu borom mooy turu Yàlla yi, melokaane moom la jël Mu daal leen di jëmmal ci ak màdda. Moo tax muy leeral dañuy Fusuus ci page 45 ba page 49, mi ngi fay misaal ne comme day mel ni ak seetu rek, seetu gi nga xam ne moom la nit ki di seetu, mooy mu gis boppam ci seetu bi, mu mel ni mu gis boppam ci seetu bi, day seetu bee koy permettre mu gis boppam, loolu mu gis boppam la. Yàlla subhaanahu wa taala kan ne turam yi ak li nga xam ne mooy ay melokaan da ko manifester ci màdda gi, jël ko ci li ñu tuddee ñun naasuut, jël ko mu doon jëmmal ko. Moo tax muy leerlaat ba tey ci Fusuus ci page yu topp di leeral ne Yàlla dafa soxla li nga xam ne moom lañ tuddee mbindeef. Mbindeef yi loolu majaas la rek, ndaxte Yàlla moom amam googu noonu mu am munta amee lu dul ci feeñ bu muy feeñ ci lan, ci li nga xam ne mooy ñooñu tuddee mbindeef. Loolu mooy ay asma ay sifaatam. Ibn Arabi dafa gëm benn bi, Ibn Arabi dafa gëm ne al adam, moom dafa gëm ne al adam wujud la, mooy ne wujud gii nga am nii mooy ñun suñu am gii nii, donte ci lu feeñ loo xam ne lu bees la, lu yees la, waaye ci xaqiqatan lu amoon am na ba pare, mooy sunu ñàkk am ak am la. Ndaxte Yàlla sunu borom moom li nga xam ne moom mooy li feeñ ñi ñu gis ko muy nit ñi. Soo demee tamit ci page 50 49 mu ko fi indi, mooy li nga xam ne mooy amuk boroom gi, mooy amuk nit ñi, mooy manifestation turu boroom bi ak li nga xam ne mooy melokaanu boroom bi. Kon Yàlla dafa soxla mbindeef, Yàlla den solo comme ni nga xam ne noonu la soxlaa seetu gi. Moo tax muy xamal ne Yàlla moom ci à travers ñu moom ci lay gisee boppam. Mooy Yàlla sunu boroom moom ci travers ñun moom ci lay gisee boppam. Mais loolu mu gis noonu mooy boppam, boppam la. Kon nekkul leneen lay gis, mooy boppam lay gis. Ñun ci à travers ñun ci lañuy gisee nga xam ne mooy Yàlla sunu borom. Ndaxte en fait lii nekkul lu reflet wu lale, jàppee ko comme benn reflet. Nga xam ne kon li mu ko tuddee mi def loolu xaq, loolu dafa doon li nga xam ne rek moom mooy majaaz, mooy métaphore la, moo dañ tuddee ko mbindeef, mais xaqiqa la en même temps. Moo tax muy saxal ba tey ci Fusuus ci page yooyu noonu di saxal li nga xam ne mooy mbir yi ngay dajale mbir yi, moom dafay dajale yi nga xam ne mooy mbir yoo xam ne logique dañoo dëppoo, xel mënu ko nangu, mooy ñaari mbir yoo xam ne dañoo jiwoo. Li nga xam ne moom mooy tanzih wa tashbih, mooy foo nga dàq maanaam seetal Yàlla pare daal di koy nduróoleel, nduróole googu ci ngay doon ki nga xam mooy moo li nga doon mooy muwahhid. Moo dem moo ne fenn li xaq fi kulli xalqin zuhuran wa huwa alzahir fi kulli mafhum wa huwa albaatin an kulli fahm. Mu ne Yàlla sunu borom mooy ki nga xam ne mooy dëgg alxaq alxaq wal xaq wala wal xalq, ñaari parallèle yooyu def. Alxalq ma majaazan, waaye alxaq mooy alxaq rek, alxaq mooy alxalq. Mu ne Yàlla sunu borom ci bépp xalq bi nga xam ne de mooy turam yi Yàlla da cee feeñ, ci bépp déggin, ci bépp dégg Yàlla da cee feeñ. Mu ne baatin kulli fahm, waaye nag moom mooy li nëbbu ci bépp déggin bu ñu mën a am. Al mafhum mooy li ñu dégg, fahmi mooy déggin bi. Ci bépp déggin Yàlla da cee nëbbu, lu doon nag ci déggin ki nga xam ne moom xam na ne qaala inna al aalam suuratu hawiyatu. Yàlla sunu boroom li nga xam mooy aalam bi mooy benn wujud la, mooy suurawu Yàlla sunu boroom, mooy li mu leeral ci kanam ne mooy al insaanu al kaamil. Insaanu kaamil Yàlla da ciy boole suura bi, mooy hawiya bi la jël feeñal ko ci insaanu kaamil, moo tax mu jël ko mu doon xalifaam, ndax ci moom lay gisee, ci moom lay mooy seetu bi, ci moom lay gisee, ci moom lay xamee, ci moom lay yërëmee, te loolu yëpp day delluwaat ci moom, mooy feeñal loolu ci moom. Mu ne huwa al ismu zahir, Yàlla mooy tur gi feeñ, kama annahu al maana ruuxu ma dahar fa huwa al baatin. Yàlla moom mooy kon li feeñ, mooy suura bi feeñ, moom mooy baatin, mooy ruux gi nëbbu. Te loolu dafay nëbbu ci ki nga xam ne moo xamee wut mbir noonu, mais ki xam ne léegi nag Yàlla moo feeñ nii, kon loolu nekkatul nëbbu ci moom. Te foofu la suufi bi jëm ak yow pour tarbiya la, mooy suufi ba ku mel ne Baay Ñas ne nekkul ne suufi yëpp gëm wahdatul wujud. Fa mu ne naam, kama annahu bi maana ruuxu ma dahara fa huwa albaatin, fa nisbatuhu lama dahara min suwari alaalam nisbatu ruux almudabbir lissuura. Mooy li ñu sànq, mooy kon day mel ni li feeñ par rapport ak Yàlla sunu borom, mel ni ruux gi nga xam ne moom mooy Mooy doxal li nga xam ne moom mooy suura bi, mooy jëmmi gi nga xam ne moo feeñ. Mu ne fa yuxadu fi xadd al insaan mathalan baatinuhu wa zaahiruhu. Nga gis ne kon ci soo jëlee ci insaan ci liñ koy tasawure, liñ koy def ni, dangay gis ne lañ cay feeñ mooy kon feeñu jëmm ko Yàlla suñu borom la feeñ ci moom ak li nga xam ne moom moo nëbb. Wa kadhalika kullu mahdud, falxaqu mahdudun bi kulli xadd. Mu kon ne ci la may wa suwaru alaalam la tanbatit wala yuxaat biha. Fii nii muy leeral mooy la bàyyi dindi ci Kawlax ci xam ne lépp, te nag soo jëlee li Yàlla soon bind lépp, kenn mënu koo wàññi, mënu koo topp xam ko. Mooy suwar yi nga xam ne ñoom dañoo bari, suwar yooyu yëpp mooy Yàlla sunu borom, mooy jëmmi Yàlla ci sunu borom, moom moo feeñ. La ñuy wax ci bayt ba ci tanzih bi nag tashbih bi, fa in qulta bit tanzihi kunta muqayyidan, wa in qulta bit tashbihi kunta muhaddida. Nga xam ne li nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne li ñuy wuteeg yenn seen achaira, mooy li ñuy wuteeg achaira mooy ci at tanzih, li nga xam ne mooy tashbih. Nga xam ne Yàlla sunu borom dañ koy musal ci, dañ koy dàqal lépp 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 luy gàkk-gàkk, lépp luy wàññeeku, saxalal ko nag lépp luy mat, te buñ Alxuraan sunna bañ koo nuuraleeg dara. Waaye moom dafay jàpp ne li ki lii sax dëgg mooy fa la foo nga nduróole ko, foo nga tànn dàqal ko, mooy alxaq ak alxalq. Yàlla sunu boroom foog mu sax ci ak amam ne Yàlla sunu boroom amut leneen lu dut moom, foog nga saxal ne lépp Yàlla la ngir nga daan nekk mu waxit, mooy amut leneen lu dut Yàlla, mooy tanzih. Tashbih mooy lépp Yàlla la, loolu ngay def ngir daal di nekk ab wahid ki nga xam ne moo nekk ci tawhid xaas. Nañ yemale fii waxtaan bi ci beneen li ñëw ci li des ci Ibnu Arabi ak li nga xam ne moom mooy Ibnu Farid ak boo xam ne wax ci ñoom, ngir daal di ñëw nag ci ni nga xamee ne noonu la wax ji gëm bi pas-pas bi dooni dëgg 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 réer Yàlla sunu borom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.